Jeune Chambre Internationale dafa nekk benn organisation boo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk yu nga xam ne ñu ngi âgé 18 ans, maanaam 18 at, ba ngay am 40 at ci nga mën a doon benn membre bu actif. Jeune Chambre nag dafa doon benn organisation boo xam ne day yëngu ci ñeenti fànn. Fànn bu njëkk bi mooy domaine communautaire, mooy bi nga xam ne ñooy def bépp buy activité boo xam ne dañuy dimbale suñu askan, mooy wàllum consultation gratuite yi, wàllum don de sang yi, maanaam daal lépp lu ñu xool ci suñu askan mu mun a lor suñu askan, ñu dañ ciy jéem tàmbar, jéem koo xool, jéem a xool ay solution yu ñuy def. Deuxième fànn bi mooy wàllum formation. Formation yi nag, module yi bëri na trop, waaye yiñ ciy gën di faral di def mooy module yi nga xam ne day développer ndaw bi pour mu doon leader ëllëg, mun na am entreprise boppam. Leadership daal dinañ la ko jàngal ba mu mat. Bu loolu weesoo tamit, dinañ la defal aussi ay formation en développement personnel, comme ay prise de parole en public, comme ay communication efficace. Dinañ la defal tamit connaissance du mouvement, procédure parlementaire et tant d'autres de formation. Troisième domaine bi mooy domaine bi nga xam ne moom la ñuy wax domaine affaire, ndax Jeune Chambre kat dafa nekk benn organisation boo xam ne dafa nekk ci 120 réew yu toftal 20. Donc dafa doon benn organisation boo xam ne dafa yaatu, àdduna bi yëpp presque am nañ ko, te dañuy def ay rencontre yoo xam ne ndaw yooyu ñun ñëpp dañ fay daje di jéem di xool nan la ñuy xool. Maanaam tey boo nekkee Chine nga am ay opportunité pour indi ay activité Sénégal, da nga koy jaare ci membre Jeune Chambre, yéen ñaar ngeen def seen business. Beneen domaine bu mujj bi mooy domaine internationalisme. Ba tey mooy voyage yi ak congrès mondial yi ñuy organiser ak Rio yi ñuy xam ne daal dañuy génn di dem bitim réew ak yépp. Jeune Chambre nag, li tax ñu indi ko Njaareem mooy dañu gis ne suñuy dëkk bi dafa xaw a am retard, dafa xaw a am ay problème assainissement, xaw a am problème santé. Léegi pour répondre, apporter suñu contribution ci développement Diourbel, moo tax ñu daal di def ci organisation bi, di ci woo maanaam bépp ndaw bu nga xam ne da ngay yëngu ci citoyenneté active pour nga ñëw jàpp ci pour développement Diourbel, ndax moo ñu ñor. Comme Njaareem moom dafa am ay manquement yu bari, ñun ñi ndaw ñi ñoo ci war a jóg, te ndaw yi ciy jóg tamit mooy ndaw yi nga xam ne dañuy mën citoyen, dañuy doon ay citoyen modèle, maanaam citoyen bi nga xam ne bu gisee lu yàqu dina ko mën a defar sans pour autant muy xaar autorité. Bu demee ba fi dooleem tollu tamit yem, mu jéem a def appel ak autorité. D'habitude ñun suñu organisation noonu la ñuy defee activité lépp. Dañoo am benn outil bu nga xam ne moom la ñuy wax le cadre JCI. Ñun ci loolu la ñuy def pour def suñuy activité. Buñ paree def suñu évaluation pour xam lan yan rëq-rëq lañu am pour bu ëllëgee ñu jéem koo defaraat ba mu gën a baax. Lañ doon wax assemblée introductive bi, mais ndaje yi dootul soree te dinañ ko faral di def suñu plan d'action tamit bi nga xam ne at bu nekk boobu la ñuy topp ba at bi jeex. Bu plan d'action bi ñu jéem koo jeexal, jéem beneen at tamit ñu jéem a def beneen.